Waa mbokk yi, xam naa pour ñuy xaar troisième partie bi, maa ngi jéggalu nag. Troisième partie bi enregistré naa ko, waaye TikTok dafa ne naa ko modifier, sinon du mën a jàll. Mais mu nekk nag lu am solo. Ma junjoon foofu nag ci fin bi ne dinaa def benn quatrième partie, parce que dafa am benn misaal bu am solo ci benn oustaz laa ko déggee, waaye misaal boobu noonu dama ko jàpp, te képp koo xamante ni bàyyi nga ci sa xel ni kon di nga xam fooy teg sa tànk ci sa wàllu diine. Xam nga dama doon wax ci li nga xamante ne moom moo xew, mooy ñooñu di jullee seen làkk olof. Ma ne weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga, mooy ca départ wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk ko sos ci ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee alxuraan, indee sunna, ba pare mu jàngale ko mu leer nañ. Am ñoo xamante dañoo sos ci diine gi, moo xam seen mag ñi ak képp koo xamante da nga am tarixa. Léegi nag pour nga xam gën a xam fooy teg sa tànk, gis nga misaal bi boroom xam-xam bi jox, dafa wax ne su ñëpp di werante tarixa tijaan, tarixa murid, tarixa laayen, tarixa xaadar ak yeneen tarixa yi, ak ñi nga xamante ñoom ñooy coraniste yi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ahmadiya yi ak chian yi, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kuréelu lislaam yi di woote woo lislaam, pour nga xam kan moo ciy dëgg, kan moo ci nekk ci dëgg, yomb na xam. Mu joxe misaal, mu ne dafa mel ni ñëpp yore benn ndox, ki yor ndox mu jaune, ndox mu ñuul, ndox mu rouge, ndox mu bleu, ndox mu nëx. Léegi nee na pour nga xam kan moo yore original bi, ku nekk su taxaw di wax naan man maa yore original bi, naka nga koy xamee? Mooy da ngeen delluwaat ci source ba, fa mu ndox ma doon ballee, ndox ma fa muy ballee moom, couleur ba mu yor, ku yor couleur boobu rek yow yaay yore original bi. Loolu moom mooy l'islam. Kon l'islam fan ngay dellu? Ci source ba. Source l'islam mooy fan? Ñaari source la am, ñaari source dong la am. Yàlla nee na fa in tanaza'tum fi shay'in, su fekkee ne wuute ngeen ci benn mbir, wuute ngeen ndax ndox mi dafa war a rouge wala dafa war a bleu wala dafa war a ñuul wala nan la war a mel, Yàlla lu mu wax? Fa rudduhu ilallahi wa rasul, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentam. Delloo ko ci nan lañ koy delloo ci Yàlla? Mooy ci alquran, muy waxu Yàlla. Nga delloo ko ci yonentam mooy fan? Mooy sunnaam, mooy la mu jàngale. Gis nga ko? Kon nit ñi bu fekkee ne seen pratique yi ak seen ngëm yi ak li nga xamante moom la ñuy jëfee, buñ ko delloo woon foofu noonu, ñu xool ba xam est-ce que source bi alxuraan moom moo ko tegtale wala xadis moom moo ko tegtale. Gis nga ko? Te la plupart yi nga xamante nit ñi moom la ñu sos yooyu noonu, doo ko fekk ci alxuraan, doo ko fekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom fan lañ koy jëlee? Ci mag mu baax moom moo wax li, wala sëriñ bi moom la yonent bi feeñu, te loolu lépp amul. Wala ñu jékki-jékki ne la lii baatin la, wala ñu ne la lii xaqiqa la, lii maarifa la, wala lii la mu saf ka ko macce ko xam, wala lii nii dama ko gént, wala diwa ko gént, wala mi ngi noonu. Si yooyu noonu lay tourné. Te yooyu yëpp ma fi lim, Yàlla delloo wuñu woo woon foofu, déedéet. Fan la ñu delloo woon? Mooy ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nekk ba balaa mu fee jógee dafa ne taraktukum fiikum amrayni, bàyyi naa leen ak ñaari mbir, boo leen ci jàppee doo leen sànk ba faw, mooy kitaaballahi wa sunnatu rasul, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Gis nga ko? Beneen bi tam mu ne bàyyi naa leen ci xàll wu leer naññ, laylaha ka nahaariha, mu ne guddeem comme bëccëg. Taraktukum alal mahajjatil bayda, mu ne bàyyi naa leen ci xàll wu leer naññ, mu ne guddeem comme bëccëg, lépp a leer, amul lëndëm. Comme fii ni ngay gisee guddi di lëndëm, nee na yu xàll wam ñu bàyyi dafa leer naññ, guddi geeg bëccëg gi ñoo yem ci leeraay. Waaw, mu ne kenn du ko bàyyi nag lu dul ku nar a sànk, muy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xamante ni moom moo xew lii, ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a sos ci diine gi, ñoo am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom ñoo tax ñii roy leen ci. Ñaata ci ay sos-sos tarixa bu nekk, ku nekk ak la mu fent, ku nekk ak la mu fent. Gis naa nag ay nitu tarixa ñoo xamante nee na dañuy jéem a dénoncer lii, di ko ñaawlu wala yu demee noonu, waaye lii ñoom amuñu ci part de, ñoom bokk waruñu koo dénoncer, dañ cee am part de responsabilité, parce que su fekkoon ne seen mag ñi ak bépp tarixa.
Da nga fee fent lu dul noonu, ñu dénoncé ko, wala nga bañ leen ci topp, nga bañ a tënku ci tarixa boobu. Ni kon su boobaa lii du rogalaat. Dañuy xam ne boo fi fentee tarixa kenn du la, boo fi fentee benn yoon kenn du la topp, naka noonu tam dañ lay dénoncé. Barakallahu fiikum.